Bloquer ñenn ñi.
Ba mu ko commencé utiliser yàgg na, parce que neen ak bëgg loi bu bees taxul président Macky Sall indi fi parrainage. Te gis nañu ko ci élection présidentielle, moom moo tànnoon pour jàkkaarloo ak benn candidat, je dis bien benn candidat. Moom moo tànnoon pour jàkkaarloo ak benn candidat. Li am ci Idriss Seck, gis nañu ko après élection yi. Ñu bëgg a def manifestation, conteste résultat yi. Mu faxale fexe ba dajale leen ñoom ñëpp, opposition bi, tegloo leen yetu guerre wi ci suuf, ëf mu sedd, après ñu naani seen mburoog soow. Madické Niang, dégg nga li fi amaat. Cheikh Issa Sall, gis nga li amaat. Mel na Ousmane Sonko. Moo tax ma ni président Macky Sall moo tànnoon pour am rek benn adversaire ci présidentielle yi. Local yi, Sénégal yi dañu amoon yaakaar bu mag a mag ci xeex jalgati gi am nguur gi di def ci élection. Mais ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon, mu jëkk ko attaqué ci cour de justice, mu jox ko dëgg, dañ ko seetaan, muy maître Abdoulaye Tine. Interpellé naa leen fii ba tàyyi ci journal ni leen: yéen a ngi sàggane li maître Abdoulaye Tine def, mais loolu dong moo mën a nekk ci yéen arme bu ngeen mën a jàkkaarloo ëllëg liy xewi pour ñu jëlee fi parrainage bi nga xam ni ay nit dong ko fi def, mën nañu ko fee jëlewaat pour bëgg a xeex. Abdoulaye Tine def xeex na ko ba tàyyi. Finalement moom bi mu demee ba xam ne amul njiglaay, daa mujj toog, bokkul sax ci élection, toog di seetaan, parce que biir na ko ni xam na li nekk ci biir te xam-xam ci wàllu yoon la jëm. Xamoon na ni Macky Sall ñi ko neex dong lay demal ci élection yi. Te ñooñu ko neex noonu, am na ci déjà mburu ak soow bu ñu def muraake. Xam nga Yewwi moom fi nekk nekkatul Yewwi. Yewwi ak Wallu, Yewwi ak Wallu, Wallu ak Gloria. Ñu ngi nii tay la seen juróom-ñaari député yu Ndakaaru. Xam ngeen ni seen recours bi ñu déposé bala ñoo fexe ak nguur gu ñëwee yàlla gii nii ci ni ñuy doxale nii ci élection yi ñàkk a leer, pour ñu am gain de cause. Man de am nga moomay bett. Mais ñàkk gee am du ma bett. Léegi bu ñu éliminer, kan moo def ay pexe ba ñu éliminer waaye Yewwi Askan Wi juróom-ñaari député ba noppi, ñu ni Wallu bi ànd ak Yewwi ñoo am liste départementale bu Pikine. Pikine gi ñu éliminé woon ci élection yi ñu weesu, conseil départemental bu Yewwi Askan Wi. Dafa paradoxal, dafa mel ni gars yi dañ dul xalaat wala dañ dul calcul, def ay calcul politique. C'est-à-dire que nguur gi, li mu def nii Bougane du mbetteel, defoon na ko présidentielle yi. Dina ko def na ko ñeneen i nit. C'est-à-dire que dafa am ñoo xam dana xam lu mu leen di jàppee ay mboco mboco, même bu fekkee xam na ni ñii am nañu doole mën ko jaaxal. Mais terme boobu lay utiliser, waaye wàcc leen gaawul. Tellement dafa yomb doxalinu politique gu Sénégal, mais parce que xam nga lu ko sabab nag, Khady? Opposition bi dañoo àndul. Bu ñu àndoon, dañuy dooleel maître Abdoulaye Tine mi am dëgg ci CEDEAO jox ko ko. Ñu xeex loolu ba ñu jële fi parrainage. Mais ñoom depuis 2019 ba léegi xam nañ ni lii du yoon, mais ñu ngi ci dem ay élection. Di ci dem élection da gis nga ba ne bi, xam nga ba ne mu nar a gën a doy waar. Xam nga ñun ñëpp def nañu ay dialogue. Am ñu contesté tuuti tuuti fichier bi, mais fichier boobu la ñu demee élection locale. Fichier boobu la ñu leen di tëcc ci élection législative yi. Te kenn du ko fi cassé, parce que même fichier boobu la ñu demee woon local. Daa ñu leen ci tëcc tëcc élection moo leerul. Fekk na balaa ñu doon egg ci boobu, te ñoom seen bopp, ñoom ñu nekk ci opposition bi, xam nañu ni bari na lu lëndëm ci fichier bi. Mais comme gagné nañu ay collectivités yu xaw a bari, am nañu ay benn benn conseil. Yow am benn conseil bu nekk Fongolimbi ci sa turu coalition ak conseil bu nekk Sëgi Bandankor, loolu ngay jënd crédibilité bi fichier bi war a am. Loolu ngay jëndee démocratie ni ko parrainage bi di néewale doole ci Sénégal. Nañu bàyyi seen yooyu te jox dëgg importance bi, muy xeex dëggantaan, xeexu fulla parrainage bi, boole ci itam xeex xeexu fulla ci élection yi nga xam moom la ñu dëgmal, te sippi traître yi nekk ci biir coalition yi. Da ngaa foog ni Yewwi dong moo nekk victime ci ay traître. Coalition Gëm Sa Bopp bi am na ay traître yoo xam ne ñoo dem ba ci cëppaandaw ji, ñu am ay postes yu ñu exiger, daal di bouder, claquer claquer les portes, ñu jox leen, ñu mettre leen dans des très bonnes conditions. Ñu ami oto, am xaalis, am seen liste, ñu valider ko, ñuy campagne. Victime ñii ñoo jëkk nekk victime, waa Gëm Sa Bopp. Waaye Yewwi nekk victime. Victime mi ngi desaat ci kanam, daañu leen tëj ci local, ci législative yi, te kenn du ko fi kaas, parce que boobaa dañu leen naan fichier bi ngeen demee woon local yi, moom la ñu demee législative. Kon amoo leen loo leen wax. Te ñoom xam nañu ko, mais ñi ko xam teg ci seen tànk, ñu ngi ci seen biir, ñoo soppali ko Gloria bu 200.
Mu ngoog, parrainage bi ci boppam la ñu war a soppiwaat, xool neneen nu ñu koy defee. Bu ñu sukkandikoo ci expert électoral bi lee di Valdiodio Ndiaye, moom mi lay jàpp ni faw rek ñu moderniser ko, rawatina ci échelle départementale bi. Loolee donc moom mooy tax ñu mën a mucc ci doublon yi. Ñu ondu ceeg moom.
Affaire Parrainage bi nar nañ ko càmbaraat, xool ba nga xam ne dañuy nekk dans une démarche d'inclusion des candidatures. Naa dañ ko nar a càmbaraat ba nga xam ne dañ koy adossé sur un principe d'équité et de justice, mooy maanaam xool naka lañ koy defee, surtout au niveau des modalités, parce que Sénégal am nañu ay expertise yu mucc ayib yoo xam ne tey mun nañ la tegal un dispositif boo xam ne c'est au niveau de tous les départements, ba nga xam ne ku nekk candidat, bu fekkee am nga ancrage social, nit yi wóolu nañ la fa nga nekk ak daañu la mën a defal un parrainage automatique, ba nga xam ne le système de filtrage day mun a éliminer doublons yi en amont, duñ fi nekk sax di wër wëraan. Bu ko defee dans un dispositif informatique, day mun a jàll.
Évêque bu Thiès moom itam àdduna ci, mu di Monseigneur André Guèye mi sàkku ci way politique yi ñu respecté yoon. Njiitu église catholique bu Thiès di ñaawlu itam fitna gi ñu nemmeeku ci langue politique gi. Ni ki démb la doon jiite bés bi ñu doon màggal 40 at yi nga xamante ne Caritas di organisation de secours catholique mu nga nekk foofule ca diwaanu Thiès. Ñu onu ci ak Pierre Claver Pouy.
Jiite jàngo catholique bi fii ci Thiès di woo ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu politique ñu ànd ak dal, waaye tamit respecté li nga xamante ne moom la yoon wax.
Surtout nag ñi bëgg a falu nañu respecté charte réew mi. Ba ci dépôt dossier yi dale ko booba ba ci bésu élection yi, nañu doxal yoon. Li nga xam ne da ngay xeex, da ngay def lépp ndax nga falu. Waaye loolu defe naa sa njëriñu bopp ngay gën di wut ak sa njëriñu askan wi. Loolu defe naa war nañu xoolal suñu bopp, xool lan la ñuy jiital ci politique, intérêt askan wi ak suñu intérêt bopp.
Mu yëkkati kàddu yooyu lee ci bu ñuy xumbal 40 atu organisation bii di Caritas. Li Caritas def nag ci 40 at yooyu daanaka kenn mënu kaa natt. Monseigneur André Guèye.
Kenn mënu ko xayma ba mu leer nañ, waaye jëfi yërmande ak jëfi coofeel kenn mënu ko natt. Kon teewaayu Caritas mooy yërmande bi, coofeel bi war a dox ci sa diggante ak sa morom. Te jàngu bi nag Caritas daf ko organiser, daf ko structuré ndax loolu gën a fës, gën a yaatu, gën a feeñ.
Ci bés bi lee ñuy xumbal 40 atu Caritas, ñu amal fa ab mees, ki ko jiite di Monseigneur André Guèye, waaye tamit daal am exposition bi nga xamante ne wone nañu lépp li nga xamante ne Caritas def na ko.
Ñàkkub kaarange gi di gën a law fii ci biir réew mi, mu yemook jamono ju ñuy wàcce élection législative yi, waaye politique yi ñoom itam di yokk fitna gi, ndax ku ci nekk yaa ngi sàmm sa intérêt bopp. Li ni mel, fitna googule juddu bi investiture yi tàmbalee ak léegi, mu mel ni bëgg-bëgg askan wi dañu ko tege boor. Ñoonu ci ak jongat bu ndey di met ndaw.
Waxtu wi xëccoo yu metti la ñu gis ci investiture yi ngir waajal législative yi nga xam ne nii rek dañu ko jàpp fii ak 2 weer. Ñu gis nag ay pratiques yoo xamante ne nii ñi ko doon xeex démb di ko ñaawlu, tey ñoom la ñu gis ci jëf yooyu mu mel ni.